Buur bi gën a jege si toog, jël ay loxoom teg ci mbagg ndaw si, wax ak moom wax ju ànd ak yërmande, wax ji dalal xel. Xamal ni naqar lu ne am na fu mu yem, te guddi lu mu yàgg-yàgg fajar a kay xaar. Wax ma ana sa waa kër, ma delloo la si ñoom. Ndaw si yëngal bopp bi. Déedéet, awma famille, jirim laa. Bu yàgg ba léegi man kese maa nekk, du pàppa, du yaay, te du sax wéeruwaay. Ñépp ne selaw, ne tekk. Buur bi am lu ko naqari loolu, xol bi mi ngi jeex tàkk. Buur bi daldi wax wax ju ànd ak ñeewante, waaye nag wax ju ànd ak dogu. Déglu ma bu baax, dalee ko léegi, xamal li man may sa pàppa te sama doom ji mooy sa mag. Ndaw si daldi muuñ, xol bi commencé na di sedd, mel ni sax lim dégg gëmewu ko ndax kontaan, mu fomp ay rongooñam.